Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu ñaari wayjur, waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, moom njabooti Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, di ko teg ci loxo xalif généraux yi, ku ci mel ni sëñ Babacar Sy Mansour, waaye sëñ Mountakha Bachir Mbacké, ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, waaye di leen ziar, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di yóbbaale rek géewu xalif généraux yëpp, waaye géewu UREFAW yëpp yi nekk fii ci biir Sénégal ak ci bitim réew. Ñu nuyu kilifa diine yëpp nag, di nuyu kilifa aada yëpp nag, di nuyu nag mbokku téléspectateur u Malikia TV, ñoom ñi safoo seen télévision bi ñu di Leeru Maodo. Sant Yàlla bu baax nag bi mu mayee ñu fekkee nag bis bi comme ay yi fi jàll yëpp, yal nañ yàgg toog ak teew ak wér ak tal fekkee di ko teewee. Dellu siwaat nag si seen émission jamonoy tey, comme nuñ ko baaxoo di def, nee naa leen saa su ne dama fi feggoog ñi nga xamante ni macha Allah dama leen a bëgg, fii laa leen def. Loolu la xale yi di wax, ku ci mel ni yaa Seyda Aïda Dem Mbaye féete ma ndeyjoor, waaye it sunu càmmiñ Chérif Cissé Ngaari Njar meew tëmbal glace def si bani, moom moo nekk ci ndeyjoor bi. Bu ko defee nag, balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moo di thème bi rek, damay daal di gees rek, daal di nuyu borom grand bu wala ngaan bu tuuru bii def ba mu tëb. Yaa Seyda, nuyu naa la, namm naa la de, man benn ay seconde sax dama lay namm.
Wallaay ndeysaan, yow nag da ngay sama xaritu xol, loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Soxna Ndiémé, maa ngi lay fay ngeen gi fay. Aouzu billahi samiil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di nuyu suñu xalifa général des Tijanes di Serigne Babacar Sy Mansour ca Tiwaawan, feggoog mbokk mu baax mais di Serigne Mountakha Bassir, di nuyu waa Touba yépp nag, macha allahu taala. Soxna Ndiémé, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama càmmiñ Chérif Cissé, di nuyu mboolem ku safoo Malikia TV ci seen émission jamonoy tey.
Jërëjëf yaa Seyda, nuyoo bi macha Allah ala daw me na ne ko suñu googu baax nga daan waxee sëñ Mansour Sy.
Wallaay yal na Yàlla yokk leeram.
Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barke, macha Allah. Chérif, nuyu naa la bu baax, ziar la, tëbal galaas def si vani.
Ñu ngi lay ziar bu baax, soxna Ndiémé. Xam nga tubaab bi dañuy wax une femme doit être toujours pareille et chaque jour différente. Yéen daal tubaar fakal daal, macha Allah.
Jërëjëf.
Émission bu nekk daal, koo jàkkaar loolu ngay wax kii xàmmee ma ko, ndekete Ndiémé la wala soxna Ndiémé la wala yaa Seyda maa daal.
Xàmmee ma ko, dafa changé. Dafa baax nag.
Li may faral di wax nag, yéen da ngeen
xol bee rafet.
Ndeysaan.
Dañuy ànd ba pare ngeen jël péage bi bàyyi ma su embouteillage.
Chérif, musuñu laa bàyyi si péage bu waxaati loolu.
Man nag Loolu nag boo leen defaree ba mu baax.
Ñun bu nu ñun fu nu jaar fa ngay jaar.
Du leen ma compal.
Ah, yow gisoo sa bopp.
Man kay gis ma dara.
Xam nga tey moom dafa mel ni dafa wàññi ay 20 ans yooyu.
Waaw, dégg nga ma naan xale bu góor bi ci Malikia bi.
Waaw kay.
Macha Allah.
Waaw kay.
Mais nag toppandoo koo mënta dab daa metti de, topp gu metti lay ne. Waaw, onze billahi mina shaytaan rajim.
Waaye xoolal ñu ñu maase rek, c'est bon.
Ah, yaa leen jiitu. Onze billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di ñaan Yàlla ñu àggale ko sa alhamdulilahi rabil alamin.
Amin, amin ya rabbi.
Waaw, nu ngeen ubbee bunt bi rek noonu la. Yow da nga koy ubbi léeg-léeg double battant.
Waaw, ñaari porte yëpp.
léegi nag Daal di teg la teg sa taabal bi daal. Nit ñi barkeelu si, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Si Senghar, jërëjëf. Bu ko defee nag, nee naa leen balaa may door rek jël li nga xamante ni moom lañ indi, fas yéene koo teg ci daaba ji, ñu pàccoo ko ñun ñu fi nekk rek, damay daal di rek fàttali suñu annonceurs yi nga xamante ni ñoo toog di ñu seetaan te bëgg gis seen bopp si biir émission jamonoy tey fii ci seen télévision Malikia TV. Bunt bi benn la rek, 33 832 66 66 44, 33 832 66 44, wala bokk ñu daal di jaar rek ci 77 608 65 81, 77 608 65 81. Bu ko defee ne ngeen jokkook ndaw lu am solo, lu xarañ yoo xamante ni macha Allah, boo leen déggee baat bi rek da ngeen di sawar ñëw dugg si émission bi, daal di séddu ci leer gi, macha Allah, télé bi ñu dippee Leeru Maodo.
Tey nag li nga xamante ni moom lañ indi fas yéene koo teg ci taabal ji, moom it doon na leneen loo xamante ni lu am solo la, lu am solo rek lañ fiy indi. Macha Allah, loo xamante ni ku ko dégg rek daal di si gis sa bopp.
Wallaay, ndeysaan.
Suñu président de la République Macky Sall, ñu koy ndokkeel bu baax nag, mook mbokkam moomu di Adama Barrow.
Adama Barrow,
nga xam ne macha Allah moo win di president of Gambia. Congratulations, Mr Adama Barrow, this Excellency Adama Barrow, Adama Barrow du moins, congratulations, macha Allah, Gambia is all is a one, macha Allah. Mu ngoog.
Macha Allah.
Kon boog félicitation la ñuy wax Adama Barrow, ndax Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Comme Yàlla def na da doon jongante, Yàlla may ko ndam, ñu koy nu mu tuddati félicité bu baax a baax a baax, waaye di wax ñi mu àndaloon it ñoom ñëpp ñoo bokk moom Gambie. Waaw, ñoo bokk réew ma. Ku ci nekk na jël génn déemam ak daqaaram Jàppale président Adama Barrow ci mandat bi mu jëm.
Ak daqaaram. Wallaay, macha
Yàlla na ko jikk, Yàlla na wen yen bi oyof.
Amiin, amiin. Yàlla na sedd guy ci moom.
Macha Allah, Yàlla na sedd guy. Yàlla defal ko ay xéewal yu bari bari mu bokkoo Gambien yépp, waaye ñu ciy félicité waale le président de la République. Nee naa leen jamono yee ñu toll, président woote woon na fi Macky Sall zéro déchet. Sénégal daal bëgg na mu set. Bëggul benn mbalit, bëggatul benn mbalit bu fi taxawaalu. Voilà, am na sénégalais yu bari nag yu ko wuyu si ci loolu.
Dëgg la.
Waaw, duñ leen xalab. Vraiment, parce que am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Voilà, góorgóorlu nañ si bari, mu dellu si waat indiwaat li nga xamante ni moo di weer wu jot rek dañuy def, dañuy setal. Waaw, bésub setal la ñu koy ubbee ci weer wu jot. Weer wu jot rek ñu ubbee ko bésub setal. Setal boobu nag ku ci nekk war na koo def bés bu jot, pas weer wu jot, pas semaine bu jot, waaye bés bu jot.
Wallaay.
Buñ defee bés bu jot, amaanaa xëy na bu weer wa jotee ñu war ko setal sax, xanaa dañuy toog sax di jubilé wala ñu toog ci mbedd yi di naan attaaya, waaye day set wecc ba noppi. Te loolu pour mu am, am na lu bari loo xamante ni war nañ ko mun a def ñun sénégalais yi. Am na lu bari lu ñu mën a def, am na matuwaay yu bari yu ñu war a jël, ndax wax dëgg Yàlla bu ko président wootee daf ñu si war a jiitu. Ñun ñoo ko si war a jiitu du moins, je m'excuse. Président bu wootee set setal, ñu setal dëkk bi, ñun ñoo ko ci war a jiitu pour dëkk bi set. Du moom kese, moom mënu ko setal, ñun ñoo mën a setal dëkk bi. Ndax ku ci nekk boo defaree sa kër, defar sa mbedd, defar sa gox rek, dëkk bi daal di set.
Dëgg la.
Yaa Seyda, set setal weer wu jot, normal na, baax na, rafet na. Waaye bu ko président waxee, xar kanamu Sénégal neexu ko.
Dëgg la.
Waaw, kon am na lu bari lu ñu war a setal.
Duñu war a setal, soxna Njéeme, macha Allahu taala. Set sax moom
L'islam.
Lislaam moom set la wax.
Waaw waaw.
Ndax Yàlla dane bala nga may jaamu da ngay set.
Ok.
Boo setee doog a ñëw ci man. Ndax moom ndab lu set ci lay def ab yàkkam.
Ok.
Waaye ndab loo xamante ne raxasoo ko, buñ la ko joxee sax yow mii ne la nañ leen ci tibbal, ku la ko mën a jox danga naan ko demal nga raxasi sa bool bi mu mën la cee tibbal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ba naan an nazafatu min al iman, set ci ngëm Yàlla la
La bokk, wallaahi.
Képp koo xamante ne yaa ngi set rek, yow dangaa nekk ku gëm Yàlla.
Dëgg la.
Kon lii président de la République du Sénégal di monsieur Macky Sall def kat, lii ñun sax waruñu woon xaar mu koy def wala mu koy wax.
Mu koy wax. Ok,
Ñun ñii ñoo ci waroon a jiitu.
Ndimbal na ca fekk loxol borom de.
Te sax Balaa ñun ñu ciy jiitu sax di ko wone sax, waaye suñu digganteeg suñu borom nag, assainissement bi nga war a am, te set dafay indi wér gi yaram.
Waaw kay.
Set day indi jàmm cim réew. Waaye nekk ci réew fu la neex tuur ndox, fu la neex sànni mbalit, fu la neex daal di tuur lu la neex, du noonu.
Waaw kay. Déedéet.
Xam nga boo njëkkee dara ci sa bopp, boo génnee ci biti duñ ko mën a gis.
Waaw.
Ndax yow li nga xamante ne sa proche la, ndax set moom intimité la boo xamante ne yow ci sa bopp nga ko war a njëkkee.
Njëkke.
Waxantuma la ak nag lan ngay wone ni man damaa set, Yow kay defal. Boo setee xam nga. Boo setee nit ñi dinañ xam ne yow set nga.
Xam nga. Set nga, waaw kay.
Boo setee ñëpp dinañ xam ne kii kat ku set la. Te set moom dafa dem ci xëy na assainissement rek, waaye set ci lépp la.
Set ci lépp la.
Set ci sa wér-gi yaram nga mën koo am.
Set ci sa xel, set ci sa xol.
Set ci sa xel, set ci sa xol, ah, set ci li nga xamante ne moom ngay jëflanteeg nit ñi ba nga mën a am jàmm.
Xol.
Set daal ci la lépp nekk, macha allahu taala soxna Njéeme.
Ci la lépp nekk. Set moom moo ëmb lépp. Moo ëmb lépp te benn diine buggul lu salte.
Moo ëmb lépp.
Diine yépp lu set lañ bëgg. Macha Allah, diine l'islam ak yeneen diine yi fi nekk ñëpp set lañ bëgg, am iman, am lépp, set sa xol, set sa comportement, set sa lépp, bañ a set setu ginaar nag. Waaw, ndax bale sa biir kër ba mu set, te sa buntu kër tilim ba mel ni mbëbës, kenn waxu ko.
Te setu ginaar kay mooy
Waaw.
nga set ci sa bopp yow.
Set ci sa yaram te fa ngay tëdd set.
Waaw, set ci sa yaram, set te fa ngay fenn setul.
Mooy loolu yaa Seyda.
Macha allahu taala.
Chérif, dafa am esprit boo xam ne sénégalais yi dañ koy véhiculer, muy mbeddum buux. Bu la neexee sànni fu la neex, bu la neexee tuur fu la neex. Soo waxee, su la nit ñi waxee di la corriger, nga ne leen mbeddum buur la, mais buur buntu këram kenn sañ faa tuur ndox.
Waaw soxna Ndiémé, xam nga diine lislaam balaa muy wax laab dafa jiital set ba pare.
Waaw, set bay laab doog a laab.
Nit da ngay set ba pare soog a laab.
Waaw, ngay sangu ba set doog a sangu jaana ba.
Te tubaab yi dañuy wax ni nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est mieux.
C'est mieux, wallaahi, akay dëgg.
Waaw, nee na maanaam setal baax na, wante ban tilimal wala taqal moo gën. Am na li ngeen wax nii, te balaa ngay setal jëmm ji, setal dëkkuwaay yi, da ngay setal sa xel, setal sa xol,
Jeex na.
Xol.
ndax foofu lay jiitu.
Fa lay jiitu, fa lay njëkke.
Man damay gis ni comme ni nga wax ni mbedd buur sax, am na keroog ku may verni, bu verni du fomp karo yi, man ko waaw, comme am na toile, defal toile suufu bunt bi, boo paree rek da ngay rocci toile bi dem,
Comme ça soo paree ba war a mën a bañ a fomp. Waaw kay.
Waaw, dem waaw.
ndax boo footee karo yi verni bi def si des, lu si tax mu téye tilim bi. Mais non, pourtant nii laa ko tàmm defe.
Dëgg la.
Donc dafa am mentalité bi nga xam ne tant que changé wuñu duñ set.
Mentalité, voilà. Aha, duñu set, duñu set.
Boo déggee itam ñu wax set sa xol, comme ku ngay wax ni mun na mbedd buur la, wala mun la bu nu tilimaloolee ñi bale duñ bale, kooku état esprit bu retardé la daal.
Waa, ñii bale duñu bale. Esprit yooyu bu retardé, retardataire.
Xam nga lu ñuy wax ni kenn du yéeg, lu tax Sénégal mënut dem kanam, kenn du yéeg mais ku bëgg yéeg ñu xëcc sa tànk.
Ñu xëcc sa tànk.
Waaw kay.
Bu la gisoon sax yow ngay dugg su douche boo xam ne da nga ko bokk ak ñëpp nga koy setal, am ñoo xam ne daf leen du neex ñu koy tilimal
Dëgg la.
Dëgg la.
wala ñu koy
Ñu koy yàq,
Di saboté.
yàq yàq goo xam ne dafa rafetul daal.
koy yàq. Aha, soo leen wanee sax ñu vexé.
Waaw, am na sax boo leen xawee ni defaral fii sax
Waaw.
Boo defee lii da nga war a def lii,
ñu mel ne da nga leen xaw a
Waaw.
wala boo def tuuree ndox da nga war a flush.
Da nga mën a sol, waaw.
Am na ñoo xam boo leen ko waxee dañuy mer, dañuy tuur ndox jug dem seen yoon.
Wala xëccal chasse wala defal yenn yi daal.
Waaw, moo tax nag ñu ni
Effectivement.
Chérif, ci sa xel ak sa xol, c'est vrai.
set si sa xel ak sa xol moo jiitu setal sa jëmm,
Dëgg la,
Tegal sa jëmm.
setal sa dëkkuwaay.
dëgg la.
Dafa am benn sëriñ bu mag bu doon wax ni xam nga tubaab bokkuñu ay diine, nee na boo mënta ñàkk jëflanteeg ñoom bul am si ñoom cofeel, parce que amuñu état d'âme nag.
Dëgg la.
Tubaab baax nañ lool, mais bu ñu bëggeen rocceeku su dara duñ si seet kóllëre, duñ seet démb, duñ
Waaw. Waaw. Déedéet,
Du seet dara,
seet suba, dañu ñëw
déedéet.
waaw, bokkuñu ay jikko.
rocceeku.
Parce que seen franc
Nit ku kii rek ngay xool, muy nit ku ñëw, waaw kii sama lii la, kii sama sa laala.
ñooy xamuñu maslaha.
Wante nee na naw na su ñoom ñett seen teel a yeewu, seetal seen dëkkuwaay.
Waaw kay.
Seetal seen dëkkuwaay, ñun fa nu gën a tilimal ñoom moo leen foofu la ñuy gën a seetal,
Waaw.
Foofu la ñuy gën a setal
Waaw.
mooy douche ak waañ.
ak waañ kook.
Waaw kay.
Ndax waañ
Loolu nga xam ne c'est du jour le jour.
la ngay jël du ko dugal sa biir, war na laab.
Sa biir, wallaay.
Wax na set.
La ngay génn sa biir du ko def sa douche, war na set.
Wax na set. Waaw kay.
War na set, wallaay.
Ndax foofu dafa nekk ay lieux yoo xam ni da boo fay fréquenter, boo fa génnee mën nga fa dugal dara, mën nga fa génne dara itam
Dëgg la.
Nga fa génne dara, wallaay wallaay.
li nga xam ne laabul. Ba nga xam ne nag comme ni nga wax ni ay mbedd buur, mbedd kii, loolu itam dafa am li nga xam ni maanaam lu ñuy wax ni l'intelligence collective, maanaam naka la ñu war a mën a dëkkee ñun ñëpp su dëkkin googu nga xam ne set na, laab na, am na jàmm, nga xam ne ñëpp si gis seen bopp.
Aha. Waaw. Waaw. Ñëpp ci gis seen bopp.
Wallaay.
Ndax set moom bu amee ñëpp si gis seen bopp.
Ñëpp ci gis seen bopp. Dafay neex, nit ñi dañuy wér.
Te set te fa tilim moom dëkkuwaay jàngoro la, te jàngoro la itam Musiba la.
Dëgg la. Musiba la.
Ce qui fait que nag loolu mentalité boobu la ñu war a changer. Xëy na su par sensibilisation.
Waaw.
Du wax ak nit ñi, parce que Sénégal léegi, boo waxee defaral sax, mu yaakaar da nga ne ko tilim, dafa tilim.
Waaw, waaw, dafa tilim, waaw.
Dafa tilim. Waaw.
Boo nee defaral fii.
Waaw, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk si benn kër, ñëpp bokkandoo benn douche, kenn rek a si def mooy jënd eau de
Dëgg la.
Kenn rek kay raxas duus ba.
javel. Te nag aussi nañ waxante dëgg, li ñuy wax setu ganaar, da ngay gis koo xam ne
Mooy defar.
Daf fi bari de.
attan na def si benn dàll wala benn saak boo xam ne boo ko joxoon carreleur mu jëndal ko 2 mètre carreau, benn saaku ciment, sareetu suuf, mu carreleel ko douche boo xam ne ñëpp a ko si jëriñoo ad vitam aeternam.
Wallaay, mais du ko def.
Wallaahi.
Donc lu ñuy wax setu ganaar, yow jar na la saak si benn xew nga jënd saak boobu te doo ko yóbbuwaat sa beneen xew, parce que boo ko yóbboo ñun da ngay redoubler.
Waaw. Déedéet. Dëgg la.
Donc il faut que ñu am habitude aussi.
Mais c'est vrai, yaa Seyda.
Waaw, boo seetloo, waaw, boo seetloo,
Xanaa loolu jigéen ñee ko moom.
Waaw, ñun ñi di solo ko simi chaque jour.
da ngay gis ne li ngay def si sa bopp néegoo ko def si hygiène, wala benn robinet boo xam ne 1500 lay jar wala 2000, nga koy takk ak buum,
Ci sa bopp, waaw. Ci yére, effectivement. Nga defar.
Waaw kay.
wala buntu douche boo xam ne da ngay jël fil de fer takk du ko dem te mu ngi jar 300 francs, te bés bu nekk nga def sa bopp loo xam ne
Dëgg la.
Dëgg la.
yaa ngi bëgg fat ci biir. Ndax setu biti setu biir a ko jiitu.
Jërëjëf.
Ndax dañuy wax sax surtout si jigéen ñi, l'hygiène intime mooy setu biir biir, nga xam ne loolu mooy ëmb lépp. Kenn du ko gis, mais mooy téye lépp. Lu ndax ni fondation kër gi kenn gisu ko, mu ngi si suuf suuf am ay sax, mais moo téye bâtiment bi, lu mu taaru taaru moo ko téye.
Mooy téye lépp.
Dëgg la, jërëjëf Chérif. Ay jamono balaa mbas mi doon ñëw, comme ni mu ko waxee, clinique day lañ ko doon woowee ci kàllaamay anglais. Léegi nag macha allah dañ ko delloo si waat, defaat relance, ña ngi ko defee woon nag fële ca makkaanu maanaam daara ju ñuy woowee Malamine, sergent Malamine, macha allah. Foofa lañ ko defee woon, mu nekk loo xam ne lu am solo la, taxawaayu UCG waaye taxawaayu ministre bi nga xamante ni moo di ministère de l'urbanisme moom tamit ak logement ak li nga xamante ni moo di hygiène publique. Loolu nag ministère boobu da ciy dox bu baax a baax a baax a baax. Ñu jaajëfal bu baax a baax président de la république. Waaye nag bay ci say oom la ñu wax, président digal nañu ko, waaye ñun ñoo ko ci war a jiitu vraiment pour ñu setal Sénégal. Sénégalais yi ñoo ko war a setal. Sénégalais yi ñoo ko war a setal, ñoo war a setal seen biir kër yi, setal seen mbedd yi, setal seen gox yi ak goxaat yi vraiment. Te ñu bàyyi esprit yi nga xamante ni moom la fi Chérif junjooñ léegi, esprit bi biñ naan mbeddu mbuur la, nañ ko bàyyi.
Wallaay.
Des fois nga dem si yaa Seyda si gox yoo xamante ni sa yaram dafay daw ndax salte ba, ndax kenn nettaliwu ma, man maa teg sama bët.
Wallaahi. Dëgg la. Dëgg la.
Am na gox bu ma dem ci biir Sénégal, du ma ne fii la, waaye ñëpp seen foos yi si mbedd bi la atterrir.
Dëgg la.
Koñ ba ñëpp dañu génnee benn rigole, benn waa benn pipe, luñ koy waxee, li ñuy comment dirais-je, lu ñu koy waxee te sax
Caniveau yi.
benn caniveau, voilà, si mbedd bi. Maanaam jël sa benn racole bu dijj, racole yu mag yooyu, nga communiquer ko ak sa fosse, comprendre nga, génnee ko si mbedd bi, si biir koñ bi,
Waaw. Déchets yi di génn ca mbedd ma.
lépp di génn si mbedd bi. Koñ boobu nit dina fa toog di féexlu, mais du am, parce que ñoom ñëpp a génne.
Déedéet. Ak xet.
Bu fekkoon benn nit a ko def sax daan ko mën a rectifier, mais waa koñ bi yëpp buñ ko bokkee di def, ay mbalit di fa daje, mais ñoom ci boppam salte bu nekk ci koñ ba ñoo ko fa def.
Waaw, ana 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 ana.
Est-ce que xam nga ñi seen koñ yi salte, salte bu fa nekk ñoo ko fa def? Am na loo xamante ni waruñu ci xaar UCG.
Waaw, mbalit yi kay. Mbalit yi ci kër yi lay génne di.
Waaw kay, mais su génnee si kër gi ba pare ñu teg ko ci mbedd bi, ba pare am na occupation voie publique.
Mbalit yi ci kër gi lay génne.
Des fois oto mbalit day yéex a ñëw, au lieu ñu xool trier seen mbalit yi, xool fu ñuy def lii ak fu ñuy def lii pour mu bañ xeeñ, dañuy jël lépp nag génnee ko teg ko ci mbedd bi, voie publique bi. Des fois ay rond point, carrefour, fu nekk. Des fois si comment dirais-je, tali bi noonu, trottoir bi, fa lañ koy jal tegal ko fa waa UCG, te loolu mën naa ñàkk.
Waaw. Te bu ñëwee tonni loolu doy na waar.
Am na ay at oto mbalit amutoon, te pourtant suñu dëkk bi dafa setoon.
Wallaay wallaay. Te dañ daan tuuri mbalit.
Dañ daan gas, dañ daan gas ba mu xóot ñu suuf fa mbalit bi.
Dañ daan tuuri sax mbalit.
Comprendre nga? Koñ yi bu oto mbalit daan gëj a ñëw, dañ daan gas ba mu xóot ñu suuf fa mbalit bi. Égout yi nga xamante ni nit ñi dañ ko defar pour ndox war fa jaax, mais dañ fay tuur mbalit.
Wallaay.
Ñun kañ la ñuy set? Parce que defuñu lu set te buñ génnee mbalit bi si kër gi, si mbedd bi lañ koy teg, mais kañ la ñuy set? Chérif.
Soxna Ndiémé, set moom ay jàngale la, ay xam-xam la.
Ah, baax na daal.
Ndax des fois nit ñi dañuy def, mais ñàkk xam moo leen si gën a dugal.
Wallaay.
Ak xam, ñàkk xam yoon bi.
Ñàkk xam yoon bi.
Parce que man dama lu ma gën a bañ mooy mbalitu ñamu mbaam.
Ah waaw kay.
Mbalitu ñamu mbaam mooy nga def ay butiti jën,
Ceeb.
Looloo gën a bon fii.
Desitu ceeb, Su soble yu nga kii sànni.
Nga jaxase loolu yëpp. Waa sànni.
Waa sànni.
Xolli sànni.
Ci kenkeli ba si xew ba nga kii, lu si des nga yëpp nga def Nga mbalti njël.
Jaxase Nga këpp ko ca. Xet boobu muy dégager sa
Jaxasoo.
Gis nga sànq lu mu doon wax ni benn sëriñ bu baax doon wax ni nee na naw na seen tubaab, seen setal seen dëkkuwaay. Nit itam fam la rawe da nga koy nangu ba pare, xool itam jéem ko si roy.
Waaw kay.
Lu ñuy wax si anglais benchmarking, maanaam dem kat gis nit la muy def lu baax. Lu président Macky Sall demoon gis ko Dubaï, gis ko Rwanda, mu ñëw itam bëgg ko toxal Sénégal. Loolu moom lu yenu maanaam.
Wujje lu rafet la, lu baax.
Parce que dafa am mbalit bu dëgër ak mbalit bu Ak liquide.
solide ak liquide.
Ak mbalit boo xam ni dafa am ay xeetu comme dëkk yu mag yi dañuy seet mbalit boo xam ni plastique la. Day am ñett pulu mbalit, benn bu bleu, benn bu ñuul ak benn bu marron.
Tegee ko.
Bii day def ay ñam la rek, ay ceeb ak desitu, comme léeg-léeg ñu sant mbay sax ñoom duñ desal ay ñam yooyu, ay cere yu des ak ay affaire ñam yi foofu lañ koy denc. Yii ñu def ko mbalit pour plastique. Lu xam ne nag dafa am ndox ak yooyu. Yi nga xam ne mbalit da nga koy def pour butéelu verre. Nga xam ne mais xëy na ñun toll ñu foofu. Mais bu ñu toll foofu ngir Yàlla. Man da ngay dem jënd ay mbuus. Léeg-léeg nga jënd ay mbuus yu yemamaay yoo xam ne 700 francs lay jar, nga am si 50 mbuus. Boo amee sa mbalit ba mu xam ne mat na mbuus bu ndaw, nga daal di ko takk. Bu amaatee nga beneen mbuus bu ndaw nga takk ba mu kii, nga defaat ko si mbuus bu mag.
Waaw kay.
Nga xam ne sa mbalit du xeeñ, du tuuru, du sonal kenn.
Sonal kenn.
Mais loolu itam nit ki da nga ko si yar.
Waaw te
Itam génn su mbedd mi, fu nit kiy jaar, nga daal di sotti.
nga teg fa Sotti ndox wala teg fa Mbalit.
Nga daal di sotti ndox. Bu fekkee moom dafa sol yëre, xëy na bu yëre bi laalee suuf wala mu buub wala daal di yow nga sa ndox yu bon yu nga génne yëpp def.
Dem.
Ensuite évacuation ONAS dafa am ñaaru, dafa am évacuation eau pluviale, ndoxu taw, ak évacuation ndox yu bon yi. War ñu bokk fu ñuy jaar.
Déedéet.
Mais nag léegi loolu dañ leen koy mélanger.
Dañ koy mélanger.
Fa ñuy tuur ndox.
Ba pare mbalit lañ fay def.
Fa ñuy tuur ndox.
Yamuñu ci mélanger ko, mbalit lañ ciy def.
Lu dëgër war fa dem, ay njàmpe.
Waaw.
Ay puloox, desitu puloox. Ay kawas.
Yaay gu gis ku sa xar dee sax nga dugg ñoox ko fa.
ku sa xar dee.
Ku sa xar dee nga ñoox ko fa.
xool gauche, Xool droite. Daal di ko si yëmb.
Daal di ko fay ne men teg.
Ci dugal.
Wala ñoo xam ne dañuy am poulailler seen kër. Buñ ko joxee borom saret, day dawal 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 ba nga xam ne xool na gauche, xool droite, xool kanam, mu
Teg ko fenn.
Mu sotti ko fa.
Mu sotti ko fa.
Waaw.
Daal di këdd saret bi.
Bu ko defee ndox dootul dem foofa di taa.
Ndox dootul dem foofu taa. Waxuma sax ndox dootul dem, mais jàngoro yu am yëpp li nga xam ne day génn si nit Te day yàq.
Foofu lay dajaloo. Ba pare kulo kubéeru égo yi.
Kubéeru égout yi dañ koy sàcc.
Dañ koy teggi dem yóbbu ko feeraay.
Ndax Plomb la, dañ koy sàcc, du ko ruyal, du si def ay kaddir. Te yooyu da ngay xool boo xoolee seen aluminium, plomb la daal.
Aluminium la. Plomb la.
La betteex.
Betteex,
Espèce lu mel ne plomb nga xam ne dañ koy togg, du ko def ay kaddir. Nga xam ne da ngay gis autoroute bi ba fu muy jeexee, kubéer yi nga xam ne dafa waroon tami tami mbalit
Doo gis benn.
Tamisé.
yi ba nga xam ne lu dëgër du dugg su kii bi.
Waaw.
Yëpp dañ koy teggi.
Yëpp la ñuy teggi.
Dañ koy teggi.
Teggi ko dem jaay ko feeraay.
Te dañ koy teggi dindi.
Glissière yi sax dañ koy jaay.
Léeg-léeg bu taw bi bëggee ñëw, yu ni lu ñuy génnee su caniveau yi, da ngay ni est-ce que lii lu ko fi dugal?
Nit a ko fa def.
Dugalu fa boppam. Ce qui fait que mbiru set mbiru askan la yëpp.
Wallaahi.
Comme li ñu wax ni nañu xool organisation ASC yi, ñi nga xam ne su koñ bi la ne, ñu def benn règlement intérieur koñ bi.
Ak Bàjjenu gox yeeg yooyu.
Ah.
Chef de quartier yi.
Ah, am na li nga doon wax noonu itam, ñu def jongante su gën a Jongante su quartier bu gën a set.
Challenge, def challenge.
Ah, ñu xool organisation féminine, jigéen ñi nga xam ni quartier bi dañ koy organiser, nga xam ni ku ñu gis sax nga sànni kii. Et puis ñu fexe ba quartier yi par exemple organiser douche yi. Ku nekk ñu ni par exemple tous les douches dañ ko war a carreler, ndax boo xoolee hôpital Fu ñu faje nit yi pour jàngoro yi am kii, karo moo gën a neex a raxas pour hygiène que ciment, ndax ciment day jàpp.
Raxas mu wàcc.
Day jàpp.
Day téye.
Day jàpp, day téye. Loolu yëpp ñu defar ko. S'il le faut ñu def benn programme par quartier. Kër gu nekk bu dee ay tontine sax, bu nu paree tontine quartier bi ñu defar la benn douche, modèle de douche boo xam ne Bu fekkee quartier yoo xam ne dañuy soog a jóg noonu, ñu defar la modèle de douche bu baax, modèle de waañ bu baax.
Waaw, bu baax.
Loolu nag itam ñun buñ ko tàmbalee suñu bopp, du setal suñu ëtt.
Ndeysaan.
Nga xam ne léeg-léeg benn saaku ciment 3000 et quelque lay jar, saretu suuf 2500, maçon boo fay loolu 10 000 francs, mën na defaral sa ëtt ba nga xam ne
Waaw.
Raaxal la ko ba mu rafet.
raaxal la ko ba nga xam ne ah day yokk sa set daal.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Wallaay wallaay.
Nekk loolu nag volonté personnelle la.
Volonté personnelle la.
Volonté personnelle la.
Boo xam ne ñun dañoo war a boole suñuy yoxo.
Waaw, suñu yoxo daal di ko
Waaw. Waaw. Daal di koy
Mbooloo mooy
daal, ndax
lijjanti ba mu
doole.
buñ ko boolee suñu loxo
ba mu baax.
Ndeysaan.
Waaw, mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy
dañuy am dara
Dëgg la.
doole.
te ñëpp si jëriñu, te ñëpp si gis sa bopp,
Dëgg la.
Wallaay.
ñëpp si gis seen bopp.
Ñëpp gis seen bopp.
Ndax boo setee sa dëkkandoo setul, la mu mën na ko wàll sa doom, mën na ko wàll sa njaboot. Kon ñun ñëpp ñoo am intérêt fu lu nu bokk daal ñu setal ko.
Waaw.
Wallaay.
Yaa Seyda, loo ci wax rek balaa ñu dugg ci occupation anarchique bu du ma tuddati bi kii trottoir yi.
Waaw, macha allahu taala, set moo war, set moo war jullit bu nekk. Rawatina sax waxuma sax ki nga xamante ne musulman bi la, mais doomu aadama bi ci boppam dafa war a set.
Rek.
Ndax comme li Chérif wax ni ndeysaan ñi ngi ndokkeel bu baax nag première dame Marème Faye Sall.
Macha allah.
Ndax ñi ngi fàttaliku amoon na ay jamono yoo xamante ne da daan dem ay côté ginnaaw raay ak yooyu, di dem ci nit ñi di leen defaral seen toilette yi.
Waaw.
Waaw, di leen yóbbul ay matelas, di leen jàppale.
Di leen yóbbul ay matelas ak yooyu noonu vraiment.
Wax dëgg Yàlla def na ci liggéey bu mucc ayib, macha allahu taala.
Di jàppale troisième âge, liggéeyu rafet la.
Ba pare sax comme li wallaay ndeysaan def na ci liggéey bu rafet.
Te tamit boo nee première dame rek jeexal nga wax ja, macha allah.
Comme bu ñu demee ba président de la République du Sénégal moom tam daal di dem fenn gis fa, ndax gis nga soxna Ndiémé jikko xam nga mooy lan?
Jéego yi baax.
Mooy seet lu baax lu nit di def nga koppi ko.
Nga roy ko. Waaw waaw.
Waaw, loolu lu baax la ci réew.
Wujje lu baax dara nekku ci.
Waaw, macha allahu taala. Kon ku nekk dangaa war a defar fi nga dëkk. Ndax li nga wax sànq ni mbedd mi mbeddum buur la, loolu jaaduwul.
Jaaduwul, du xalaat bu rafet sax.
Loolu nit du ko wax.
Ak sunu sànniwul ci biti doo leen boo leen bale doo leen am loo leen bale.
Néeg bi waaw, macha allahu taala. Te nag soxna Ndiémé, mbalit yi nit ñee koy génne de, te sax waruñu cee xaar sax gouvernement bi.
Ñoo koy génne. UCG, waaw, wax dëgg Yàlla.
Yow sa koñ yaa fa dëkkee, sa kër yaa fa dëkkee, koñ bi yéen yéen a ko bokk.
Waaw, boo feebaree balaa la gouvernement walla.
Ku nekk dangaa war a setal sa gox, te bul xaar mairie, bul xaar koo xamante ni mi ngi ñëw di xool ndax fii set na. Ndax nag set moom intimité la boo xamante ne yow rek yaa ko war a defal sa bopp, kenn waru la koo defal. Waaye bu ñu jigee maire bi moo war a defar lii, gouvernement bi moo war a defar lii, kii moo war a defar lii. Moo tax nag lii mu taxaw wax ko, nañ ko ci jàppale bu baax a baax a baax.
Bu baax sax.
Ñun tam bañ a sànni, bàyyi sànni bi comme li Chérif waxoon sànq rek ni mbuus yooyu muy wax. Mais am na ñoo xam ne nag am nañ ko, dañuy jël mbuus def ci mbalit. Lu nekk ak fa mu war a dem. Butitu jën dañ ko war a def ci mbuus takk ba mu dëgër. Lekk bi nga xamante ne waaw def ci doomu taal.
Def ci doomu taal, def ci doomu taal.
Li ñuy xolli, mais am nañu ko mën a lekk xar yi. Li subhanahu wa taala wax ca booy xool sootul fatiha, boo commencé bismillahi rahmani rahim, arrahman mooy xéewalal bépp mindaafoon bu nekk ci àdduna. Looy sànni rek am na ko ko soxla. Bu dee légume bi, butitu jën yi sax boo ko joxee, ñun suñu kër ñun daanaka duñu def butitu jën ci mbalit ndax dañu am ay muus.
Wallaahi.
Bu dee légumes yi ñuy xolli, xar mi mën na koo lekk.
Dëgg la.
Ah, macha allahu taala, bari na loo xamante ne ceeb bi nga xamante ne sax da nga koo war a mën a yàq, dem di ko génne ci biti di ko def ci ay mbalit. Defaral lu yem, tibbal sa voisine, wala nga defar bu boo defaree ba mu baax nga defaat ci frigo. Bu ëllëgee xëy na kenn dina jóge fële xiif wala sa njaboot soxla ko, nga am ay tout tànk.
Wallaay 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 wallaay.
Bu ñu organiser woon àdduna bi rek lépp jag.
Di xoolaat nag démb, parce que bu njëkk boolu gan da daan am.
Di xoolaat démb. Waaw kay,
Xam nga boolu gan ba mu fi gëjee la tuuri tuuri yi bari.
tuuri bi sax laa xamul.
Waaw, ak balaa ngaa ñëw wooma, balaa ngaa ñëw wooma.
Te nag te li nga xamante ne yow yaa koy soxla, wuy ma, li nga xamante ne yow dugub bi nga xamante ne moom la la Yàlla wërsëgal nga war koo lekk, war koo teral, te daf la koo jox comme teraanga, nga jël ko boo ci paree daal di sànni.
Bu njëkk mag ñi daaw ñu yëglu. Sànni ko.
Loolu fañ ci lan ah loolu tuur ñam baaxul.
Tuur ñam. Tuur ñam baaxul.
Te nag baaxul moo gën a bon nag.
Waaw waaw.
Ay tuur ceeb nii ci mbalit. Wala jël ay bu dee mburu, boo desalee mburu sax mën nga koo wowal. Boo lëgee nga dank ci sa bulet ah Chérif.
Mbaa nga def si mburaake.
Macha Allah, sise sise bi wala nga def ko mburaake.
Waaw kay.
Bala am na bu des.
Ah, xale yi mën koo utiliser sise sise yi. Ah.
Pain perdu.
Ak ban?
Pain perdu.
Pain perdu.
Waaw, mën nañ ko koo def sax.
Mën nga ko def.
Dara dara bu lu nekk mën nañ koo bañ a sànni. Waaye sànni, ah, ñaawal, tilimal, taqal, ah, dajale, Bàyyi sàggan ba mu yàqu muy xeeñ.
Ba pare ne sama yoon new ci.
Te li ngay bàyyi mu yàqu, balaa muy yàqu am na ñoo xamante ne ñoo la féete suuf. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñi ci kaw bu ñu yërëmee ñi ci suuf, am na ku leen gën a kawe mën na leen a yërëm. Kon nañ leen jàppalante te Yàlla tax. Macha Allah, soxna Ndiémé.
Mu nekk loo xam ne lu am solo La waa setal suñu gox, setal suñu réew.
setal suñu gox ak suñu réew.
Bokk na ci rek le président de la République, ñi nga xamante ni ñoom nga dénk loolu, nañuy def challenge, nañ def challenge ci quartier yi, ci communes yi. Macha Allah, ku gën a setle quartier, ku gën a setle commune, am nga neexal bu duun. Wa ilaa ñuy laal poos yi. Waaw, ndax sénégalais boo ne boo fi tuuree mbalit ci mbedd bi wala nga yàq égo bi wala waa gox bi seen égo bi yàq na te lii ak lii lañ fa dugal, ñoom ñoo ko fa dugal.
Ñoo koy fay.
Yenn saa yi nag am ñoo xam ca biti lañ dëkk, duñ dëkk Géejawaay de.
Duñu yëg sax.
Jóge ba Pikine ñëw sànni si mbalit Géejawaay, am na ñu koy def.
Dañuy dugg ci oto.
Waaw kay.
Yor mbuusu mbalit.
Waaw kay.
Daal di damay sànni mbalit.
Yor.
Yor su mbuusu mbalit.
Dañ koy yor.
Daal di koy yor, waa damay sànni mbalit.
Waaw, yor yor ko ndànk.
Yor ko.
Yor ko ndànk.
Dama bëgg a tuuri sama mbalit. Ma ne leen foo koy tuur?
Comportement yooyu la ñu war a changer.
Dafa doy, jikko yi la rek.
Nañ changer. Nañ changer jikko yi bu ñu bëggee defar suñu Sénégal bi.
Jikko yi la rek. Wallaahi, nañ changer jikko yi, defaraat ko.
Encore une fois am na leneen loo xamante ni sonal nañ ñëpp. Chérif, occupation anarchique bi ci trottoir bi. Bu njëkkaan oto buy droité dafay droité ba yéeg si trottoir, mais oto yi amatuñu sax fu ñu yéeg ci gisatuñu trottoir bu ñu yéeg, ndax trottoir yëpp occupé nañ ko, teg fa marchandise. Ŋàññuñu ñi nga xamante ni dañuy def marchand ambulant.
Wallaay.
Waaye nag boo toogee si trottoir dafa jaay ba oto fekk la fa ne la tell, yaa ko yóbbee sa bopp.
Wallaay.
Trottoir du pour toog di jaay. Marché bi li tax ñu def marché pour nit yi Dem fa di fa jaay la.
ñëpp dem fa. Wallaay.
Comprendre nga? Mais nag jël trottoir yëpp nag lal ko mel ni yaa ko moom. Am ñoo xam sax dañuy tabax ci trottoir bi kes, tabax fa kes fu oto bi di jaar.
Qu'est-ce que lañ fay def?
Fan la oto bi di jaar? Fan lay gaare?
Da ngay gis koñ bu xat boo xamante doo fa sax mën a dugg.
Koñ bu ndaw. Doo fa sax mën a dugg. Maa day taali bu dara amee, mais koñ boobu balaa ñu leen di wallu mais ñu jeex.
Nga Sénégal.
Ah, nañuy dem ñiy jaay, nañ dem ci marché ba ñu jaay.
Man Dafa am lu mu fi seetlu.
Ñu baal ma nag bu fekkee dama leen offensé.
Dafa am lu mu fi seetlu. Seen bëgg-bëgg bu taxawee seen xel day gàtt.
Waaw kay.
Dañuy seet lu leen arrangé te duñ lijjanti lu mu de ku muy déranger.
Waaw, baax na.
Xam nga loolu. Normalement yow fii yoon la, xanaa sax boo xoolee ba nga xam ne xamoo fooy lal, nga bàyyi benn 50 centimètres boo xam ne nit bu ñëwee mën fa jaar sax.
Nga sori ko tuuti, sori, sori ko.
Yow xam nga ni yaa ngi si yoon. Te koo ni may ma ma jàll, mu ne lu tax nga ni may ma ma jàll?
Waaw.
Lu tax nga ni da nga lal fii? Mu ne damay daan sama doole.
Waaw.
Mais da ngay daan sa doole. Booy lekk doo ñëw ba si digg mbedd mi lal sa sa basak Da ngay lekk.
Sa basak naa da ngay lekk. Ah.
Boo julli itam doo ñëw ba si digg mbedd
Mbedd bi ne yaa ngi
Wala tali ba wala ci diggu tali bi.
mi lal sa kii
Waaw.
Te xam nga loolu itam dafa nekk su règlement commune. Nga xam ne diggante trottoir bi ak dëkkuwaay yi dañuy def par exemple 2 mètres. 2 mètres yooyu voie piétonne la, maanaam kuy dox fa lay jaar.
Pour mu bañ a dox ci kaw tali bi.
Kenn war Kenn war a ko teg. Mais léegi di nga dañuy jël trottoir ba nga xam ne yow ak oto bi yàlla du xëccoo tali bi.
Ñoom it commune bi ku fa lal ñu teg la ju ñu dox dóor la juuti seen yoon nekku si foofa.
Ndax commune Man de am na dëkk bu ma def boo xam ne 50 centimètres boo ko génnee sa bagage su kii si fa nga war a lal, day mel ne dañ fa rey nit, ndax dañ lay fekk si foofu.
Tamit.
Buñ la fa fekkee mercredi, jeudi tribunal convoqué na la.
Ma Ngay ah.
50 centimètres boo fi génne.
Ñu àtte la.
Léegi dañuy am nag benn dimanche boo xam ne dañuy wax ñëpp, nga xam ne ñëpp mën nañ génn ñu lal si biti, mais benn dimanche la ñëpp génn lal si biti pour seen jaay mën a def.
Nga xam ne foofu oto circulation bi du bari.
Mais en temps normal ku nekk da nga war a am délimitation. Léegi nag commune bi moo war a organiser wu de telle sorte que comme nu muy def ay doodaan ni nga xam ne dañuy ñëw itam lal.
Discipline la rek.
Am na foo xam ne commune yoo xam ne sax dañuy am benn trait bu jaune boo xam ne dañ koy tracé, nga xam ne kenn waru ko dépassé.
Ku ko jéggi rek ñu amande la.
Ku ko jéggi Kenn tooñu la.
Xam nga dañuy bañ ku laal seen poos.
Waaw, ku waaw,
Waaw, boo jéggee tere bi fay 2000 danañ arrière de.
Dëgg la.
dan lay sax saisir ce qui. Mais nag des fois nañ waxante dëgg, des fois day am commune yoo xam ne dañuy bàyyi nit ñi
Laisser aller di leen laaj juuti.
bés bu nekk nga dugal dara loo xam ne du dugg su commune bi, à condition ñu amal la tolérance.
Waaw, toogal boo laa.
Mais nag loolu temps bu njëkk ba dafa daan am police municipale. Police municipale dafa daan am doole, parce que buñ la defee dara nga bañ, ñu woo police publique nga xam ne daaw ñu sore.
Amoon na fi, amoon na fi, amoon na fi.
Mais ñoom ñooy contrôler, xool fa nit ñi war a jaar, fan war a toog, fan war a lal wala fan warta lal.
Municipalité bi.
Nga xam ni sax bu fekkee da ngay am ay xeetu liggéey, liggéey bu nekk dañuy am, dañ day am benn cantine nekk day am numéro. Fii amoon na jamono ñuy wax charrette yi sax dañ leen di wutal numéro, parce que charrette dañ leen di wutal.
Waaw, waxoon nañ ko fi, waaw.
Am na sax yenn communes yi nga xam dañ ko wutaloon pour ñu xool wér-gu-yaram charrette bi, xool ndax yow charrette bi kii nga, wala yow muy charrette itam buñ la gisee ngay tuur fenn dara, ñu signaler sa numéro, comme ça ñu saisir la.
Waaw, ndax fas bi, wallaay ndeysaan.
Loolu nag benn mën nañ def benn organisation interne au Sénégal, mais mën nañ defar benn organisation standard au Sénégal, nga xam ni commune yëpp dañuy dugg su kii règlement bi, c'est valable pour toutes les communes du Sénégal.
Doy na waar.
Ku war a stationné wala nga taxaw foo warta taxaw, wala sa oto yàqu, am na foo xam ni ñu commune yëpp dana war a am fourrière. Da ngay gis ku gaare benn oto wala ñu gaare benn foo xam ne dafa yàqu, nga ñëw sànni ko su mbedd mi parce que amoo foo ko gaare. Léegi dañ war yóbbu fourrière. Te am na yenn xeetu fourrière yi nga xam ne su yeneen réew yi buñ fa yóbboo, bés bu nekk fourrière 1000 ngay fay. Bu yàggee tuuti, bu demee ba tolloog njëgu oto bi, ñu wanteer sa oto, lan ko joxe, ñu dugal ko su keesu buur wala su keesu commune bi.
Waaw waaw, jaay ko.
Mais loolu dafa laaj organisation ak comme lu Ndiémé wax, am na ñoo xam ne moom boo leen waxee bàyyil, mën nañ bañ bàyyi, mais boo lambee seen poos, ah,
Wallaay wallaay. Ñu bàyyi.
Sanction,
ñu daan bàyyi, parce que
Waaw waaw.
sanction, sanction. Sénégalais booy laal poosam muy daw.
Booy laal posam.
duñu bëgg ku laal seen poos.
Loo ko wax mu def ko. Waaw, loo ko wax mu def.
Macha Allah.
Danoo bëgg seen, danoo bëgg xaalis.
Dañu waaw.
Boo leen waxee génneel rek mooy tey la ñuy dee. Kon
Wallaay.
Parce que encombrement voie publique am na loo xam ne
loolu la, il faut que sanction bu am, sanction stricte tamit yoo xamante ni dafay am suivi, parce que sanction nañ benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon rek daal di cay fàtte pare.
bon.
Boo demee ñu corrompu la, comme li ñu fi doon wax sànq, nga ñëw di sanctionné, nu jox la
Waaw. Ñu corrompre la
Waaw,
2000,
kaa ma jox la
occupation voie publique
kooko waroon a fay 10 000, bokkal la 5000.
dara. Wallaay. Toogal, après soo paree mën nga dem ndax jox nga ma dara.
Ndiémé, loolu bare na. Occupation voie publique am
Doy na waar.
Ndeysaan, ay waay Sénégal, waaye ay waay ñun kañ la ñuy jag?
na ngénte, am na ngénte, am na takk, am na dëj, am na manifestation.
Waaw.
Xam ne da ngay jékki-jékki rek mbaar tali bi bloqué, kenn du jaar.
Mais loolu da nga war a ñaan autorisation.
Da nga war a am autorisation boo xam ni waaw, da koy limité.
Te pourtant defoon nañ ko fi.
Da ngay wax damay commencé 20 heures, 22 heures mu jeex, ñu defal la autorisation.
Defoon nañ ko fi.
C'est-à-dire Sénégal moom tous les règlements yu war a doxal réew ak lu war a sellal réew mu ngi fi. Problème bi mooy application bi ak
Ak suivi.
Loolu jikko yi la rek ak yar bi.
application bi ak suivi.
Yar bi la rek.
Booy defar construction, da ngay am autorisation de dépôt. Waa mairie ñëw ñu tracé la, comme da ngay tabax, ñu ni fii nga war a yemale sa suuf, fii nga war a yemale sa béton pour bàyyi tali bi. Am na yeneen réew yoo xam ne sax doo gis ñu jal suuf, ndax ciment bi ak suuf bi la ñuy boole su benn paquet, nga xam ne ciment bi ak suuf bi dañ leen di jaxase, nga xam ne booy ñëwee doo sax boole ciment ak suuf, da ngay fekk ñu jaxase ko su saag bi ba pare.
Fii de koñ ba yëpp la ñuy sotti
Mais ñëpp
Koñ bi yëpp lañuy
camion yi,
dañuy sotti nag, ñu jël ciment fële,
dëgg.
kenn du am foo jaar.
ñu kii, waaw, tëj tëj ko, tëj ko,
Koñ bu xat, koñ bu xat a xat, ñu daal di fay sotti benn camion suuf, def fa camion béton wala ñuy móol, daal di fay def móol ya.
Di mool di teg.
Boo waxee ñu ne yaa moom fii sama place la.
waaw, dañuy kii organisation daal la laaj ak
Doy na waar. Gis nga. Waaw waaw, ak discipline,
discipline,
Discipline surtout,
voilà.
discipline ak
Aha, waaw
surtout, surtout.
neexul wax ak répression.
waaw waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, macha allahu taala.
Waaw, parce que réew yu dox yëpp discipline ak répression moo la.
Moo leen yóbbu de, moo tax ñu dem de.
Am na réew nga xam ne réew yu mag am nga liberté, mais am nga aussi responsabilité. C'est-à-dire sa liberté nu mu toll, nga jël xeer boo ko xàccee ñëppay taxaw du la seetaan. Fu mu dal nag, sa responsabilité daf si engagé.
Waaw waaw.
Sénégal nag arrangement ak kii ak nanga ak maslaha,
Maslaha, maslaha bee bari,
Maslaa, waaw, ak
te comme sëriñ boobu lu mu wax, masla bu ëppee
maslaha ak nëpp nëppal
léeg-léeg ñu dugal ci ger ak ger bi tam dinañ nëpp nëppal,
bu masla
ak ger bi.
mais tam ger bi, waaw,
bu ëppee lu mu yàq mopp lu muy bare.
Waaw,
ger bi tam
Léeg-léeg ñu war la sanctionné 200 000, nga joxe 20 000,
ñu bàyyi la
nga bokkal ki la war a sanctionné,
ñu bàyyi la nga dem.
ba daal di lay bay bayal.
nga bokkal ko, bokkal suqam.
Après boo nee lii naa ko def, lii
Waaw, ndeysaan.
Ca
naa ko def, dara duma si fekk.
Waaw.
Mooy tax sañ-sañ yi bare.
Waaw, moo tax sañ-sañ yi bari.
Ak jéggalu gu bare gi.
Waaw.
Sénégal da ngay gis kuy def dara xam ni kat mu ngi fas yéene tooñ.
Nga gis ku rey nit sax
Maa jéggalu de,
Mais
ñu làq ko.
jéggalu de.
bu la rombee ba pare, ba tooñ la ba pare, ngeen ko waa sëñ bi lii na wala soxna si lii na, mun la jéggal ma.
Waaw, jéggalu jéggalu de.
Nooy def? Doo far yem te ko topp naan la.
Wala déedéet, wala ñu jéggalu ba pare, ba maa ngi jéggalu de ba pare def.
Waaw,
Maa ngi jéggalu ba pare daal di def. Ah, maa ngi jéggalu de ba pare def.
c'est-à-dire gis nga loo waajal nag, loo waajal ba def ko tey ko, gàddu nga si àq.
Def li ngay def.
Loolu la ñuy wax ne bu fekkee dañ la yóbbu tribunal, boo reyee, balaa ñu laa laaj mbir rey bi, dañuy xool ndax yaa ko tey
Wala
Wala tayoo ko.
wala teyoo ko.
tayuloo ko.
Ndax c'est prémédité.
Loolu la ñuy wax prémédité. Waaw, boo prémédité nag moom, maanaam yar kel bi day dal.
Waaw, prémédité ak passionnel.
Doy na waar, doy na waar,
Loolu kay
Waaw,
doy na waar, doy
moom doy na
loolu yëpp.
na waar, doy na waar.
waar, doy na waar. Kon boog loolu yëpp li koy tënk rek mooy defaraat jikko yi ak comportement yi.
Waaw, wallaay, waxtaanaat.
Vraiment, parce que tamit bon, ñi ñu ne daf dañ ñoo raw, ci loolu rek la ñu rawee.
Ak organiser dëkkuwaay.
Waaw.
Waaw, ak soxorante beeg iñaanante bi.
Wallaahi, ak yàqalante bi.
Ah, kii du fi amee lii. Tey jii buñ ne woon Sénégal moo gën a set si nu mu tuddati, si àdduna bi.
Àdduna bi.
Tey jii am ñoo xam ne fee la ñuy toog naan du fi sete, waaw bu leen ko wax, waaw parce que boo leen ko waxee président Macky Sall day am ndam. Dafa am ñoo xam noo soxor,
Dëgg la, te loolu du yoon.
danoo soxor ba ci Coupe d'Afrique bii sax.
Wallaay,
Tey jii bu Coupe d'Afrique bu ñu gañe woon Coupe d'Afrique bii nii si ayu Macky Sall bi, am ñoo xam du leen neex, dañ naan te pourtant war nañ ko mën a yéene, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
wallaay, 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 ndeysaan, wallaay, Sénégal dañu war a booloo.
Suñu carte d'identité yëpp sénégalais lañ ciy def, nationalité sénégalais. Sénégal bu amee ndam, du président Macky Sall rek moo am ndam, Sénégal yëpp am ndam.
Déedéet, ñëpp, wallaahi, lu baax ñëpp ko bokk.
Mais dafa am ñoo xam ne sax dañuy def équipe bi yu bon sax pour mu bañ a gañe, ndax soxore le président Macky Sall ak keneen ku fi mën a toog.
Bu bañ a gañe, ndeysaan, te loolu baaxul, loolu baaxul.
C'est que esprit boobu lañ war a génnee suñu xol, génnee ko suñu xel.
Waaw, dañ ko war a génnee, defaraat jikko yi, loolu lépp jikko yi la rek.
Problème bi mooy loolu, ku nekk yéene sa moroom lu baax.
Xam nga soxor ay degré la.
Wallaay.
Am na soxor boo xam ne nga ñàkk man ay degré la. Man je benn nga
Mooy yi ñuy wax ay iñaan, ay iññati, ay iñañañi.
am na benn degré nga ñàkk ma am, kooku benn degré soxor la.
Añañañi.
Waaw.
Mais nga ñàkk ma ñàkk moo ma gënal nga am ma am, kooku dafa yëg dal.
Du ma xëpp, du ma lekk cere ji, kenn du
Day jéggi dayoo.
Xoolal, déedéet,
lekk cere ji, waaye naa ci xëpp suuf.
Naa ci xëpp suuf,
déedéet,
Loolu la.
looloo fi bari nag.
non, nga ñàkk.
Waaw, du ma lekk cere ji, mais kenn du ko lekk te naa ci xëpp suuf.
Xam nga am na di nga toll foo xam ne Yàlla dañ leen may loo xam ne mën nga si am ma am si, kii am si mu des.
Waaw, daf fi bari. Waaw.
Waaw,
Mais ndax yéenew ma njéeme, njéeme ñàkk, man ma ñàkk, kii ñàkk, ñun ñëpp ñu ñàkkandoo te fekk mbir maa ngi fi.
Ñu boole ñàkk.
loolu
Moo leen
Te pourtant
la.
gënal man sax ma am nga am mu kii am mu des.
Wallaay,
waaw, wala ma am dimbali ki ñi ci des.
Waaw, et puis soxor toll soxor
Du ko fi amee. Pour lan muy mu war a toog fii di dimbali nit ñi? Du ko fi amee.
te soxor dana weesu ba nga xam ni nit ki la nga ko tanee te yéene ko ko defar sax daf la koy soxore ba nga
du ko fi amee. Wallaay, ndeysaan,
Esprit yooyu lañ war a bàyyi.
xam ni boo ko defalee sax daf lay iñaane wax ni la merci wala jërëjëf.
du ma defal nangam, du ma defal nangam.
Bien que man bëgguma lu may faral di wax rek, man bëgguma koy wax merci, dama ni nit bu la defalee lu baax wutal loo ko defal,
Delloo ko lu baax.
Dëgg la, ndeysaan Chérif, macha Allah.
wutal loo ko defal rek lu baax, waaw.
Xam nga foofu lu doy waar la, ndax borom bi subhanahu wa taala dane man amila saalihan fa li nafsihi. Nee na képp koo xamante ne jëf nga jëf ju yiw, sa bopp nga ko def.
Wallaahi.
Waa ki def jëf ju yiwul nag, kum ko def?
Boppam.
Boppam.
Ma ngoog. Kon lu waay def boppam,
Lu waay def boppam, boo guddee fan fekke.
Non.
lu waay def boppam. Gis nga nii dëkk bi demee nii, président Macky Sall dem ba Dubaï, gis fa dara, ñëw di ko koppi Sénégal, ñu di ñii di ci ànd ak ñoom, moom ñii di ko iñaane bañ cee ànd ak ñoom.
Ñee di ko iñaane. Wallaahi.
Seen bopp lañ ko def, ndax réew mi du réew Macky Sall.
Defuñu ko kenn. Déedéet.
Sénégal, Macky Sall Yàlla daf koo jox président de la République, teg ko ci loxoom, mu jiite ñu, te am nañu ko fi jiitu woon, dañoo dem,
Mu jiite ñu. Wallaahi. Laay.
Dana
te
Dañoo dem.
dem, déedéet, demi
moom yàgg-yàgg day dem. Bu gisee lu baax nag indi ko, daal di ñu koy wax ñun lan moo ci war, baaxee ñu ko luñ ci war, dañ ko cee war a jàppale.
Baaxee ñu ko. Dañ ko cee war a jàppale.
Ba jàppale wuñ ko de, suñu bopp la ñu jàppale,
Wallaahi. Bopp la ñuy
jàppale.
ndax ñun ñoo dëkk ci réew mi te ñoo fi nekk, te ëllëg am na ñeneen ñoo xamante ne dinañ ñëw.
jàppale, waaw.
Kon ku nekk dangaa war a bàyyi xel ñii ñëw.
Waaw.
Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dee leen ut sadaqatu, loolooy sadaqatul jaariya.
Waaw kay.
Sadaqatul jaariya mooy yow nga def loo xamante ne da nga ko fiy bàyyi ba
Mu lay jëriñ,
Bàyyi keneen bu ñëwee gis ko bëgg laa roppi.
keneen koo ko defal, kooku bu ñëwee da lay ñaanal, mu lay
Dalay ñaanal ba pare
daf lay ñaanal,
fekk ci sa biir bàmmeel.
bëgg ba pare gën a def lu gën a ñoŋ li nga def.
daf lay topp.
Kay ma ngoog, parce que danaan ndegam man su ma goree lii ma fi fekk ñu defal ma ko, man nag war naa gore defal ñeneen.
Waaw kay. Waaw kay.
Warumaa ne rek lii kat Man maa ko yelloo, daal di sàggane ñeneen ñi.
Waaw kay.
Ndax loolu mooy ak mbaax. Li nga xamante ne yow yaa ngi koy gis nit di ko def, nga di ko ci roy ba nga xamante ne bu keneen ñëwee moom tam dina la ci toppandoo.
Waaw.
Kon macha allahu taala, dëkk bi daal suñu réew la. Bis bu ne dama koy wax.
Dëgg la.
Ñoo fi dëkke te ñoo ko mën a defar. Buñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal. Moom yàqaluñ ko.
Dëgg la.
Ndax Yàlla defal na ko sutura, macha allahu taala. May nuyu nag sama frère, ndeysaan, Amadou Ba.
Ah, danga fay jaare tàggoo.
Waaw, damay nuyu sama frère ndax xam naa heure bi jeex na.
Waaw.
Amadou Ba.
Waaw, Amadou Ba. Mi ci Parcelles.
Ndeysaan, ak soxnaam bu ci Parcelles Assainies.
Macha Allah, ak a baax.
Mën naa ne sama frère la.
Mooy borom leket yi.
Ma sama frère la. Bili mooy borom leket yi, macha allahu taala.
Borom leket yi. Wili waaw, mooy borom leket.
Bili Ba mooy soxnaam. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa kër mère Mayram Baal yëpp, ñoom Abbas ak ñoom Ami Collé ak ñoom Fat Bana seen taaw bu baax boobu, ak seexu Bili Ba Yaasin Ndiaye ak ñoom Ana Ndiaye. Di nuyu nag Seyda Fat Bintu Diop bu TFM, di ko ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér gi yaram, bi jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. Ndeysaan, yaa Seyda jóoba jubba ak a baax.
Di ñaanal Yàlla nag ki ma solo li muy sama yaay.
Naxu la.
Waaw, ab sama jooja mbaay dëkk HLM 6, fa laa yaroo ci seen loxo.
Waaw.
Lu ñu am may nañ ma ci, fu ñuy dem yóbbu nañ ma fa, lu ñu xam wax nañ ma ko.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm. Sama kër maam monsieur Mboore Mbaay, di ñaanal sama maam monsieur
Macha Allah. Riime na ko de, riime na ko. Lu mu am may ma ci.
Rab rek
Mboore Mbaay,
Fu muy dem yóbbu ma.
daf koy.
Lu mu
Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram, Yàlla na am 100 at ak lu topp.
amin.
Yar nañu fam ñu war a yare, defal nañu lam ñu lañ ñu war a defal, macha allah.
Amin yaa rab. Ah waay, sant sant.
Di nuyu ñoom Yaama Mbaay ak ñoom Faatu Mbaay, Ndey Faatu ak ñoom Pam Mbaay. Nuyu naa waa kër monsieur Mboore Mbaay yépp bu HLM. Di ñaanal sama tante Daakumba moom ma jiitu di taaw bu baax boobu, Yàlla na xippee aljana ci daraja Seyduna Muhammad.
Amin yaa rabbi, amin amin.
Di joyeux anniversaire nag sama nijaay Xalifa Mbaay, Xalifa Maktoum Mbaay, Yàlla na Yàlla may ko fan bu gudd ba ànd ak wér gu yaram, ak sama ñoom nijaay Moustapha Mbaay, yaa leen gën.
Amin amin yaa rabbi. Amin baay, amin baay.
Sama nijaay lenqe la, macha allahu taala.
Ndeysaan ndeysaan.
Di leen ziyaar, di ñaanal sama waajur bu jigéen Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay, Yàlla may ko fan bu gudd ba ànd ak wér gu yaram, ak Matar Njaay.
Amin yaa rabbi, amin Njaay. Ak Mata Njaay sunu nijaay.
Waaw, suñu nijaay maa ngi njéeme di frère Chérif ah bu Malikia TV.
Njaay jaata Njaay. Waaw
Yàlla na Yàlla yéegal Malikia ni parasol boobu yéegee, mu suttale yëpp ci daraje Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
waaw. Wallahi. Amin yaa rabbi, amin amin.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa rahmatullahi taala barakaatu. Jërëjëf yaa Seyda, macha Allah, tàggoo bi am na solo. Chérif, ci tënk rek nga tàggoo ci kàttanu Yàlla.
Soxna Ndiémé, xam nga Sénégal bu ñuy def lu baax dañ ci teg Sénégal jëm kanam, mais luy delloo réew gannaaw ñett la: du ma dem, doo dem, kenn du dem.
Waaw. Waaw. Dem.
Wala wala
Loolu de moo fi ne. Yaa Seyda, lim fi wax moo fi ne.
Dëgg la, dëgg la.
waaw, wala
Du ma lekk ci cere ji, dinaa ci
Duma dem, kenn du dem.
wala
xëpp suuf te kenn du lekk.
Waaw kay, feelu na la wala duma def, doo def, kenn du def.
du ma def, doo def, kenn du def. Kañ la lu baax du am?
Wallaay doy na waar.
Du lu baax du dem.
Man de bu ma bokkale ak ay nit douche, ma xam ne war naa si wut grésil te diisul sa même bu diisoon sama poche
Wallaay, wala eau de javel.
Boo sax mën naa ko cee def.
matul eau de javel wala 500 francs wala sax grain,
Waaw.
Waaw.
bu ko ñëpp deful itam ma am xolu nangu def.
Def ko rek, waaw waaw.
Bu keneen deful nga def, te boo defee da ngay yóbbaale sa tiyaaba bopp ak yóbbaale ña ko waroon def yëpp seen
Yàlla lay fay. Yëpp.
Kay.
tiyaaba.
Waaw waaw.
Lu ko baax kooku doon wax ni ku nangu da ngay yóbbaale cëru kuy bañ.
Wallahi wallahi
Waaw, macha allah.
Waaw, loolu rek
wallahi Chérif, ak ay
Tabarkàlla.
lañ koy tëj, loolu rek lañ koy tëjee.
dëgg, ak ay dëgg.
Kon nag il faut que ñu am volonté.
Aha.
Boo bokkee ak ñëpp kenn deful, man daal xëccoo lépp lu ma bokk ak nit te mu nekk lu baax, ku ko yéex a def, waxuma sax ku ko yéex a def, damay def sama bos yóbbaale sa bos, boo yox yoxi sax
Waaw. Ah. Naa ca jiitu. Man def naa. Yóbbaale bosam, bosu jàmbur.
Wallaay, wallaay, wallaay,
ma defaale ko.
Waaw.
Waaw, waaw,
wallaay.
Ndam rek la ciy am.
ndam rek doo si ndam nga si am, am si yiw Yàlla.
Boo ko defee ndam rek nga ciy am, am ci yiwu Yàlla yi teg ci, am ci yiwu Yàlla, am ci nag ñi koy jëfandikoo it seenub yiw, seen yiw da nga koy jël même su waaw, parce que tamit douche bu set wecc, xeeñ
Waaw, waaw, dañuy xam même bu la waxulee dañu xam ni kat fii kat maa ko waroon, maa ko waroon suukar
Waaw waaw waaw, wax dëgg
gooye gu neex wala sàntak nga dugg toog
di wax.
Yàlla di xeeñ eau de javel.
daal di def ba mu baax.
Waaw,
Ah waaw, macha allah.
Boo xoolal, même soo ko waxul di nga ko wax ci sa xol mbaa sa xel wax
waaw, dañ ko sax. Waaw,
Da nga koy da ngay am tiyaaba, day
te boobu malaaka bi day bind, day
day bind.
am tiyaaba,
bind, da ngay am
Waaw,
da ngay am tiyaaba.
tiyaaba bu rëy rëy rëy.
wala ñëw ni xanaa kii Seyda moo ko fi indi parce que yu xëy na yu baax.
Foo bale malaaka yi ñaanal la.
Waaw, waaw, loo bale.
Wallahi wallahi, bërki démb rek bi ma
Foo bale malaaka yi ñaan, ñi ngi lay topp di la ñaanal, di la sàbbaal. Foo bale malaaka yaa ngi lay ñaanal.
Te nag nit ki war nga am xol boo xam ne buñ la santee bale ba nga bale ba mu set, te nga am xolu fobeere, yokk si fobeere,
Waaw waaw,
yokk ci fobeere.
du la yàqal dara.
Waaw, yokk ci fobeere te boo amee sa benn parfum de ci chambre sax def ca, dafay daal di neex rek,
macha allah. Daal di ko ciy piis.
Waaw, loolu moo tax
macha Allah.
Tabarkalla.
Bërki démb boo jaay may génn suñu cité bi di dem liggéey rek, maa ngi romb ñaari buntu kër, ndeysaan, ku ci nekk yaa nga yore bale di bale.
ah du si yàq dara.
Suñu foofa dafa set wecc, cité gàddaay, suñu cité boobu wecc la def, doo dox ba sol bant.
Kenn du jël mbalit di ko teg ci biir buntu cité bi wala ngay def.
Dañoo organiser.
Dañoo organiser ni ñëpp def noonu.
Dañu organiser.
Waaw, may wax président Macky Sall rek na dénk ministre de l'urbanisme challenge. Waaw, commune bu gën a set. Waaw, ci Sénégal yëpp.
Am buuñaa.
Commune bu gën a set ñu neexal la.
Waaw.
Waaw.
Am sa buuñaa.
Weer wu jot ñu def compétition. Chaque weer ñu def compétition. Commune bu gën a set ñu jox la trophée, jox la xaalis, jox la matériel boo xamante ni da ngay bale sa commune ba mu set, ba mu gën a set nag. Waaw, bu ko defoon léegi nga gis nag, di nga gis nag commune yoo xamante ni danañ defar ba décorer, ba def ay jeux de lumière. Danañ defar ba mu baax.
Macha Allah. Dañu bëgg lu baax nag.
Waaw, dañoo xoola, dañoo bëgg lu baax nag. Bu ñu jógee rek pour def lu baax, dañ koy def ba mu baax.
Dañu bëgg nag lu baax. Wallaay, dañ koy def.
Comme ñun ci mbaax lañ ñu xam. Ñooy réewu taraanga.
Wallaay.
Xar kanam googu lañ war a am. Réewum taraanga dafa war a set wecc. Dañuy bale ba mu set, fobeere ba mu set. Waaw, daal di taal lamp yi ne ndara ngoog.
Waaw.
Na ko ndeysaan dem si yàlla si doon waxee suñu papa Golbert Diagne, yàlla ko yàlla yërëm, xare ko jannatul firdaws, moo ku fa fekk ku ko fekk yaa rabbi.
Wallaay, Yàlla ko waaw, Yàlla jéggal, ndeysaan.
Diagne ak a baaxoon te xam lu baax.
Wallaay. Macha Allah. Wallaay.
Te xam lu baax, Baax.
Te bëgg lu baax.
Man dama ko doon wax sama papa jour bi ma ko njëkkee gis, dama ne ko: "Yow sama papa nga." Mu ne ma: "Si lan?" Man ko: "Diagne nga sant, ma sant Diagne." Mu ne ma: "Maa la jur."
Ndeysaan.
Ndeysaan Chérif, ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax, yaa Seyda.
Waaw.
Waxtaan bi neexoon na, macha Allah.
Yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp rek.
Topp dégg ak topp.
Te mu nekk barke ba dëkk bépp nekk ci jàmm.
Challenge baa ngoog. Waaw, challenge baa ngoog. Ñun Malikia sax dinañ def concours.
Macha Allah.
Waaw, ñun fii dañuy def concours set setal.
incha Allah.
Dinañ ci waxtaan ak suñu suñu njiit.
Incha Allah. Suñu njiit, incha Allah.
Macha Allah, ñu def concours set setal.
Waaw, dañ koy def.
Challenge bi lan la? Ku gën a set quartier rek, ñu am luñ la jox wala ñu indi la fii ci Malikia. Daal di lay wone àdduna yëpp xam la, xam ne ñii kat waa cité Gàddaay, waa sama cité laa koy wax.
Daal di lay wone, àdduna yëpp xam la, macha Allah taala.
Waa cité Gàddaay, seen cité ba set na lool, il faut ñu décorer leen.
Macha Allah taala.
Jox nga leen coupe bi daal.
Waaw, jox leen coupe bi. Di gërëm, di sant ñi toogoon di ñu seetaan, di gërëm nag waa régie bu baax a baax a baax, Babacar yaag ñi nga àndal, preneur de son, caméraman, ñi nga xamante ni ñoo coordonné émission bi, waaye ñi nga xamante ni ñooy taxaw fii nag daanu dañuy briefé, kooku xam na boppam. Di leen gërëm, di leen sant yéen ñi nga xamante ni macha Allah bu ñu yànjee wala lépp yemb, yéen la, yéen ñi nekk ci gannaaw, ay jàmbaaru fakk tëdd nañ.
Wallaahi ndeysaan.
Macha Allah, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di leen gërëm nag, di leen sant, di leen dig daje incha Allah ba ëllëg bu neexee yàlla.